Ok, jërëjëf Serigne Daouda ci jàngat bu am solo boobu nga xam ne def nga ko yow it, nga ci wane rek ci xudra bi nga xamante ne sunu borom amee na ko, ndax wax nga ni gaawaayu oto yi ñuy seen ak avion yi yëpp rek, maanaam ba nit ñi di ko yéem laata maanaam lii ko njëkk, muy kenn ku ne xam na ni ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di riñaani di yéeg ci alburaax, loolu koo ko waxoon ci jamono jooja maanaam dina yomba weddi, waaye jamono ji nag ñooñu yaakaar naa buñ ko fekkee woon dinañ ko gëm. Lu tax mooy ñoo ngi seen fi ay avion yoo xam ne ñi ngi naaw di dem dama ko dégg, te comme que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindeef, moom mooy ngën gi mbindeef, te Yàlla suñu borom lu ne mën na ko, am na kàttan lu ne mën na ko def. Kon loolu su fekkee ne wax nañ ni laylatul isra wal mi'raj am na rek, loolu warees na koo mën a gëm. Ku mën a gëm ni avion yi mën naa naaw dem rek, war ngaa mën a gëm ni lay itam loo war a mën a am la. Kon loolu itam am na solo ci leeral gi nga leeral itam ci teggin bi nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sàmmoonte digganteem ak boroomam. Wax nga ko, ñëw nga ci ni bi mu gisee ak Sayyidina Muusa, mu ni ko demal ci sunu borom mu wàññil la 50 julli ndax dafa bari. Ba mu ko wàññee ba mu mat juróom, ba mu ñëwaatee mu waxaat ko demal mu wàññiwaat ko, dane ko rus na maa delluwaat ci sama borom, ndaxte de bu ma fa delluwaatee ak baagante yi ma fay baagante du nekk teggin sama diggante moom. Te loolu moom la sëñ bi wax naan al awli al anbiyaau wa kullul mursalina maan taallamu minhu aadaabal ibadati. Nee na yonente yépp teggin ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko royee, ci lañ ko gisee. Kon loolu itam am na solo. Ñëw nga itam ci ngëneelul julli, ndax wax nga ci bu dama jëlale tiyaay bi ji nga xamante ne moom la ci doomu aadama di am, ndax wax nañ ni julli mbooleem arkaan yi moom moo ci ëpp ngëneel, ndaxte mbooleem arkaan yi ci des yëpp rek dañoo dugg ci biir julli. Ndax wax nañ ni booy julli yaa ngi mel ni kuy aj, ndax dangay féet, yaa ngi jublu xibla. Booy julli itam yaa ngi mel ni kuy woor, ndaxte doo lekk doo naan, lépp rek lu yàq koor wala lépp lu loo xam ni lu ñuy santaan la ci koor yaa ngi koy def ci jamono ji ngay julli. Wax nañ itam booy julli yaa ngi mel ni kuy joxe azaka. Kon loolu lu am solo la loo xam ni ngëneelu julli amee na ko. Ñëw nga itam ci teyit wax nga ci wàllum wér-gu-yaram bi nga xamante ne am na ci biir julli, bi nga xamante ne julli da koy def ci doomu aadama, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na nee na law anna naharan ala baabi ahadikum yaxtasilu bihi kullu yawmin xamsa marrat hal yabqa fi badanihi shay'un xaalu la ya rasulallah xaal kadalika as-salawaatul xams. Mu ne bu fekkoon ni kenn ci yéen ak dex wala piscine nuñ ko mën a tudde comme jamono ji rek mi ngi ci biir këram wala ci buntu këram bi set mu sang fa juróomi yoon, ndax aw yaramam dina des taq-taq? Ñu ne ko déedéet. Mu ne julli juróom itam noonu la mel, te Alxuraan nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon thème bi nga indi sëñ bi am na solo lool. Indi nga ñëw nga ci yam ci wàllum al bu'd as-siyaasi bi, mooy dimension politique bi, ndax damay wax ni dañuy wax ni l'islam doole l'islam tëkkuwut ci seenu mbooloo, ndax xare Badar booba yéefar yi ñoom ñoo ëpp jullit ñi, te teewul jullit ñoo gañe. Kon l'islam seenu tënku rek mooy ci ñu booloo ba pare seen imaan dëgër, waaye tënkuwut ci seenu bëriwaay. Buñ booloo seen imaan dëgër rek, lépp luñ bëgg rek mën nañ ko am. Te Sëñ Fallu daan wax naan aljamaatu rahma, niñ koy firee mooy mbooloo mu ànd doo doon benn, lu ñu lijjanti mu sotti. Waaw, lu ñu lijjanti mu doot, ndax bëri na mbooloo, am na mbooloo yoo xam ne seeni pas-pas tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Bu ko defee loolu, kon loolu nga wax noonu ci al-bu'd as-siyaasi bi am na ci solo. Tey loolu bu amoon rek, jullit ñi buñ booloo woon rek gëmën dëgër, seen imaan dëgër, ak donte yéefar yeneen ëpp sax, buñ jàmmaarloo ak ñoom mën nañ leen a gañe. Te loolu julli itam bokk na ci li koy def. Ñëw nga itam ci al bu'd al ijtimaai bi, mooy dimension sociale, mooy dimbale yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci jàkka yi, mooy dajale gi, maanaam julli loolu itam da koy def, dajale ngir dimbale doomu aadama yi way ñàkk yi, ak yemale gi nga xamante ni itam julli daf koy def, ndaxte sàppe yi yooyu yëpp rek loolu lay signifier. Ndax sàppe yi boo ci demee borom xaalis yaa ngi fa, borom daraja yaa ngi fa, waaye foofu moom ñëpp a fa yem. Kon loolu day war a ne suñu borom rek maanaam ñëpp ñoo yem fa moom. Kon loolu am na solo. Jërëjëf sëñ bi. Bu ko defee kon dañuy ñëw rek ci Serigne Saliou Mbacké, moom mu war ñoo waxtaanal ci Ci Serigne Fallou ak alaaqa bi nga xamante ni moom la Serigne Fallou am ak Kazu Rajab, ndax ni nga ko waxee, Serigne Fallou mi ngi gën a àdduna ci bisub Kazu Rajab, tombeeg bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam riñaanoon. Nga xam ne man kon mën nañoo wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñëpp moo ñu njaboote, te da doon tukki ci bis boobu. Te nit nag buy tukki, sa njaboot war nga leen fee bàyyil ab yóbbul bu ñëw. Waaye nag daa fekk ni Yàlla daa dogal ni yóbbul bi moom yóbbul la bu dul jeex. Muy kon day mel ni Yonent bi muy dem rek dañu fay bàyyil Sëriñ Fallu pour ñu téye ci ba keroog muy ñëwaat. Nga xam ne kon Sëriñ Fallu ak xéewal la. Waaye bi mu demee itam ba muy ñëwaat, indil ñu ay sërica, comme ni ko Sëriñ Daawda waxee, muy julli geeg yooyu. Kon day jaar bu ñu waxee ci Kazu Rajab, bu ñu waxee ci laylatul Israa wal Mi'raaj, Sëriñ Fallu itam gën a ci àdduna te muy xéewal, comme ni mu ko waxee, nee na Yonent bi dafa dem ma ñëw. Kon loolu dina aajoo ñu waxtaan ci, bëgg nañu nga indil ñu ci ay leeral, waxtaan ñu ci.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin makin, wa ala alihi wa xayra xadimihi Seyxina Ahmad Bamba wa man siira sayratahum ila yawmi diin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu ñoo bokkal jataay bi ci njiital suñu kilifa Sëriñ Daawda ak Sëriñ Mahamadou Amine Touré ak Sëriñ Murtada ak Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Abdul Ahad, question bi nga posé, xam naa du jafe tontu, ndax Cheikh Mamadou Fadal, xalaaxa bi nga xam ne am na ak Kazu Rajab, moom diraasa ko lu yomb la, waaye tamit dina xaw a jafe ci sama classe gi, parce que ngeen lu ci rot, comme ni ko Sëriñ Murtada Touré waxee léegi ci wàllu Isra wal Mi'raj, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dee xéewal yu mu indi, ndax Sëriñ Fall dafa wax ne Yonent bi dana lay mën a yoll. Loolu Yonent bi dafa dem dana lay mën a cëpp, nga xam ne Yonent bi dafa dem moom nañ mën a cëpp. Loolu am na lu muy tegtale. Li muy tegtale mooy Cheikh Mamadou Fadal ci Kazu Rajab gi ak julli moom la njëkk a xam, Kazu Rajab ak julli. Sëriñ Fallu moo àggale jumaa ji, waaye loolu ko jiitu dañu xam suñ mag bi ci boppam moom moo bëggoon jumaa Tuubaa ji. Soo wax nañ ne Sëriñ Fallu ba muy gëne àdduna, sëñ mag bi dafa wax ne ku ñëwoon di ko wax ne ko soxna Awa am na gan, dafa fekk mi taalif genn xasida gu ñu tudd Mafaatihul Bichri. Sooy jàng xasida googu ba ndawle di egsi, dafa sansi xaafiya bi. Mi ngi wax naan ci biir xasida ga nga xam ne ñaari xaafiya yi bokkut: yaa faadilan faddalahu alxalaaxu yaa man bihi faaraxan imlaaxu. Kon loolu li doon mën nañoo wax ne mën nañoo jublu ne Yonent bi sallallahu lay wax, waaye am na ak réaction bu mag a mag, ndax waxee Sëriñ Fallu jooju jëm waxoon daal ne Yonent bi dana lay rek mën a cëpp. Kon loolu am na nu ñu ci mën a déggee. Ñaareel moo di Sëriñ Tuubaa ñëpp xamoon na ni ku fonk Jumaa Tuubaa ji la. Moo tax mi ne bi ka fonk Jumaa Tuubaa ji ak bëgg ko bëgg Sëriñ Fallu sottee, ndax bi kax taway naa maa lahu nastaqu salla alayka al akramul xallaaxu. Loolu mboolem li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci jumaa ji, ci loxo Sëriñ Fallu la ko kii, ndax lu waxeef nañ ne Sëriñ Fallu ci boppam moo teg xeer jumaa ji ci ndigal Sëriñ Mustafa. Loolu Sëriñ Abibu rek Sëriñ Tuubaa moo ko nettali, moo ko wax. Ci Sëriñ Fallu tamit moo àggale jumaa ji Tuubaa ji, moo ko julli nafile ci, moo ko njëkk a tax. Kon loolu day wane ne Sëriñ Fallu xalaaxa bi nga xam ne am na ko Kazu Rajab ak julli. Ñaareel ba moo di Cheikh Mamadou Fadal ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Sëriñ Tuubaa, mboolem yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko, muy jumaa ji moo taxaw ji ba mu àgg, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, ak aj gi. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa am bis mu dajale Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Seex Anta, ne leen damay aji, su ma dee aji man ak yéen ñooy ànd. Nee na Yàlla dogalut sëñ bi daal di demut mu aji googu. Avant muy aji, fekk na ci déwén si fekk na mu génn àdduna, mu làqu. Ba mu làqoo, Ci Sëñ Fallu moom nee nañ moo aji googu moom moo ko ajali. Sëñ Fallu ba muy dem ànd Sëñ Mag Buso ak moom si Anta so Sëñ Mag boo xam ne leen ne leen su ma tollee sàngam de xasida gi sàngam lay jàng, su ma tollee sàngam xasida gi sàngam lay jàng, su ma tollee sàngam xasida gi sàngam lay jàng. Loolu kon weer na ne suñ ba ñu àggee Sëñ Fallu commencé yëg, commencé jàng xasida yooyu. Kon loolu day wane ne Sëñ Fallu ci boppam am na kii bu rëy boo xam ne lu ba lépp lu Sëñ Tuubaa bëggoon, ndax bi ka tawee na maa lu na sax mën nañ cee dégg ne kon lépp lu Sëñ Tuubaa bëggoon rek matal na ko. Kon daanaka moom dafa doon Sëñ Tuubaa ci saahir ak ci baatin. Sëñ Fallu nag moom mu nekkoon nit koo xam ne jëmm ju ragal Yàlla, dimension ragal Yàlla bi mu amee woon bokkut ak jamono ji ragal Yàlla jamono ji ñuy gis, ndax Yàlla dafa wax ne ittaqullaaha mastata'tum, waxaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi. Moom nag ci dëgg-dëgg ragal Yàlla nekkoon, bokkut ak moom ragal Yàlla nga xam ne dafa am ay façon, waaye moom ci dëgg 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 ragal Yàlla nekkoon. Mu nekk borom ngëneel yu bari yoo xam ne kenn mënu ko takk, mënu su ko wàññi tamit, ndax lu ci day seer rek bay di nga xam ne si Ibrahima Diop al-Mashari wax na ko Cheikh Amadou Fadal ne ko yam dal qadimi lazi yudaa bi fadilina maa naala fadlaka la unsa wala sakaru. Yow doomi xaadim rasul gi ñuy wax Fallu, nga ne li nga am de góor amu ko, jigéen amu ko. Na nga jiit sa maas ci xam-xam ak teggin, waaye ak ngëneel yoo xam ne xel la bëgg. Loolu lu ko may, mais loolu lu ko may mooy laqad tansaxta min samsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tastaxiru. Loolu lu ko may mooy na nga jóge ci jant ak weer, mooy Soxna Awa Bousso ak Seexul Xadim, nga mujj doon géej goo xam ne nag ay ngëneel la nga denc. Sëñ Fallu su ma moom moo njëkk a màggal Kazu Rajab, su ma jumu, ndax daa def ne saa su jamono Kazu Rajab masaana ñëw mu dem da Daru Salaam, fa lay fanaan, su xëyee mu ñëw fii ci Tuubaa gi ke Sëñ Afe Ñaŋ magam. Sëñ Fallu su ma saan jógee Daru Salaam fii la ñëw àggale fi daal Kazu Rajab. Ren nag ci Kazu Rajab gi mu am lu ci feeñ. La ca feeñ mooy ren jii nii la 100 at Kazu Rajab. Ñaareelu moo di ren jii nii ba Sëñ Fallu bëgg jumaa ji léegi ren la bi nga ko jullee ak léegi ren la 100 at. Ñeenteel ba moo di ni ba mu sañcee Ndindy léegi ren ji tamit la 100 at. Nga xam ne kon si ay ngëneel yu bari bari feeñ na ci. Kon ñu jàpp ne Sëñ Fallu ba mu ñëwee ba Sëñ Tuubaa wax ne ko yow kat yow Fallu mii kat da ngaa ñëw ngir génn ñu ci ak ñàkk, kon jamono ji mën nañu am yaakaar suñu xel dina dalaat ci ne Kazu Rajab gi mboolem Sénégal lañ bëgg rek danañ ci mën a am ay kii. Sëñ Fallu tamit ci ayam ci la Sénégal amee indépendance, ci la ak ñàkk jógee, ndax soo xoolee 39 45 bi guerre mondiale ba amoon ba Sëñ Fallu toogee rek daanaka ci la guerre ba jeex, jumaa ji daal di commencé waat, ñoom indépendance, ñoom indépendance ak ñàkk jeex. Kon ñu ngi yaakaar ci bis bi ñu jëm mi bis Cheikh Mamadou Fadal lépp rek suñu borom su sottal mbir yi ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu laa am lu ma ci wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Saliou, kon thème bi am na solo, indi ngay ci yu am solo, macha Allah. Yaakaar naa moom mënees na koo jëriñu, ndax Sëñ Fallu moom buñ ci doon wax fii ba suba du tax ñu dajal lu ñu wax lépp. Waaye kon damay jox rek Serigne Mourtada moom it mu def commentaire rek ci li Serigne Saliou doon waxtaan.
Jërëjëf sëñ Saalix Mbacké ci waxtaan wu am solo woo nga def ci Sëriñ Fallou sunu sang ba. Jërëjëf sëñ Abdoulaye ci laaj bi. Sëñ Fallou dañ ci sawar a wax te it faaw ñu laal ci, ndax mooy suñ lépp. Waaw, ñun murid yi sëñ Fallou lañ am, sëñ Saliou lañ am, sëñ Mourtada lañ am, sëñ Basiiru lañ am, waa kër sëñ Tuubaa lañ am. Kon xew-xew bi bu amee sëñ Fallou amee ci relation bu toll nii, Kon faaw ñu daal ci sëñ Fallou nag dafay shaxsiya mutaaddidatul abaad, mooy sëñ Fallou personnalité la boo xamante ne multidimension la am. Waaye sëñ Saliou wax na grande ligne yi, wax na xutuut arida yi, waaye ñun dañoo bëgg rek partage ko ndànk-ndànk. Dafa am sëñ Fallou moo xam ab adib la, ab homme de lettre la, mooy dafa xam fànnul adab wala littérature. Loolu way yim ci def ci fànnul adabul arab yi, ñi ko xam xam nañ ne sëñ Fallou homme de lettre la. Way yi duma ci wax lu bari, duma ci wax nii, waaye nit ñi xam nañ ko, siiw na. Am na xasida gum naan yaa raiman mitla cheikhi mahlan fala sataraahu li gayrika la nashku. Xasida yu bare bare bari yoo xam ne dafa matlu mboolem aspect yi nga xam ne fànnul adab, man littérature la ci sukkandiku. Kon sëñ Fallou moom ab adib la. Am na sëñ Fallou moo xamante ne ab xakim la, sage lañ koy wax xaw ma, mooy koy wax ay sagesse daal, koy wax ay xikma, ay wax yu am njariñ. Dégg nga, sëñ Fallou moom am na mooy mi mu doon wax sànq, ni mu ko waxee ci borom oto beeg yooyu. Am na benn bis muy def ab discours, loolu ñëpp ngi déglu kaset bi, mu ne mën naa ko wax tubaab ndax sëriñ Cheikh mi mën na ko, muy doomam ma juumul, muy sëriñ Cheikh Gaynde. Daay duma daan du ma ko def français, daal ni mën naa ko def arabe ndax man mën naa ko, waaye daal ni ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy wax. Loolu ay xikma la, ñi jàng adab xam nañ ne loolu jinaas bu rafet la. Ak am na benn bis wax nañ ne muy joxe laabiire ci dawal ko oto yi ngir accident yi wàññeeku, mu ni booy dawal da nga naan tikk, da nga naan nikk, jàkk, tacc, tekk, yang, yoowu. Ne bu nee yang nga ni yoowu, bu nee tacc nga ni tekk. Loolu jàpp naa ne lii mooy code de la route, luñ ci waxaat rek ay détails la. Waaw, sëñ Fallou mi nga xam ne kon ab waxkatu xikam la, bari na, bari na lool. Am na benn bis ñu ne am ku koy jaay ak fital di ko won, mu ne ko tiimale ko fee, mu ne ko ah Mbàkke dara nekku ci, mu ne ko lu dara nekkul da nga ko tiimale fu dara nekkul. Dégg nga, kon sëñ Fallou maanaam ko nit, sëñ Fallou li ma lay wax ne multidimension la am. Am na sëñ Fallou moom ab xakim la. Am na sëñ Fallou moo xam ne boroomi xar baax la. Sëñ Fallou boroom xar baax moom ñun ñu ko fekkul ba léegi ay xar baaxam ñu ngi ciy dund ci xéewal ya. Bokk na ci biir boobu sëñ Tuubaa wax ne binaa ko alladi bi fadlika atala. Loolu bi fadlika day mel ne Fallou Mbàkke ne sa tabax bi nga xam ne mu ngi kawee ci bi fadlika, day mel ne ngëneelul yonente bi, waaye loolu boo ko firee baat bi Fallou Mbàkke la, te moom moo yëkkati jumaa ji, kon mënee su koo dégg nu dul noonu. Bokk na ci itam sëñ Tuubaa ne yaa fadilan faddalahu xalaaqu yaa man bihi faaraqan imlaaqu, ne yow mi nga xam ne ñàkk ci yow la ma ci yaa tax mu tàqale koog man. Doon am nañu ne xasida yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la doon way, waaye ñun buñ ko jëmalee sëñ Fallou duñ juum, ndax crise bi amoon jamonoom la jeex. Dégg nga duma, waaye am na beneen bayit bu sëñ Tuubaa wax ba tudd nafaaqu, firi wàllu jar. Jamono sëñ Fallou la Tuubaa nekk barabu yaxantukaay bu mag a mag, ndax moo fi taxawal marché Ocass. Kon loolu sëñ Fallou mu xar baax mi lay dugg. Am na benn bayit bu sëñ Tuubaa wax it ne jaa rida wal fawzu wal i'taaqu, ne ngërëm ñëw na, ngañaay ñëw na, goreel ñëw na. Te jamonoon lañ am indépendance, mooy moom suñ bopp, gañe colon yi, kon ba ñangu ne ñoo def njuumte, joxañ ñu moom suñ bopp. Loolu mooy sëñ Fallum xar baax mi. Am na sëñ Fallou moo xam ne ab murid sadeex la bu bëgg sëñ Tuubaa, ba nga xam ne nee na jooy ba di ko bëgg farata la ci man. Ba wax nañ ne benn bis dafa ànd ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moustapha ne ko sëñ bi, ah sëñ Fallou mi kat wut na barab bu ñu naan Ndindi, ab barab ngir di fa yëngu. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Ndindi. Mun tuddi ko ko sëñ Tuubaa tudd, moo tax du ma ko soppi di ko tudd leneen. Turu mën ñu ci mën a joxe rek Ndindee ma ko gënal. Kon kooku mooy sëñ Fallou murid sadeex bi, dégg nga. Kon daal sëñ Fallou maanaam li ma waxee multidimension la, sëñ Fallou mu nekk am na, dégg nga. Kon ñu yemale foofu kàddu gi.
Jërëjëf Serigne Mourtada, liñ ci indi am na solo, day mel ni mënu ci woon a ñàkk. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fan wi, wéral la bu baax a baax rek. Bu ko defee kon dañuy jox Serigne Lamine Touré moom it mu def ci benn taaliq bu ndaw rek.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad, man xam naa dama ci ñëw ci ñaari, ndax Sëñ Fallou kenn mënu koo jeexal. Buñ toogoon di ko wax it, di wax ci ay mayam wala ni ko Sëriñ Mourtada waxee ne multidimensionnel la, Kon da ngay mën a wax ci moom ci jawaanib yëpp. Man bi ma ciy jël rek mooy boo xam ne nii ak toroxloom, ndax maa ngi ko déggee ci Sidi Mokhtar Ka, moo ma ko nettali. Mu wax ne benn bis Senghor dafiy ñëw, ñu ne ko sëñ bi, comme Senghor dafiy ñëw te président la, dañoo bëgg daal li ngay sol ñu waajalal la, maanaam wutal la mbubb moo xam ne ni daal bu gan gi ñëwee di nga ko mën a sol, ndax mbubb mi ngay sol ci kër gi nga amoon lu baax daal loo mën a sol moo gën. Mu xaw ko sobental tuuti, ñu xaw ko cee kii noonu, mu ne waaw kon jàpp waajal leen li ngeen jàpp ne mën na waajtaay. Ñu waajal mbubb mu rafet daal di ko koy andil. Bi ñu ko andilee mu teg ko noonu, ne leen lii mooy moom la. Mu ne waaw, ñu ne teg, mu ne teg leen foofu. Ñu teg ko fa ba Senghor ñëw, ñu koy teertu ba ñépp ñëw, nit ñi fees dell, nga xam ne moom rek moo ci des mu génn. Mu daal di génn sol daraay rabal jam daan sol, daal di génn waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak Senghor ak yépp ba ndaje ma tas. Mu daal di woowaat nag ña ko doon wax loolu, ne leen koo xam ne nii boo wootee àdduna sépp daje ne kër kër këpp, ba ci président de la république ne këpp, loolu kum doyul waajtaay du dara duutu la doy waajtaay. Kon loolu tam dañ ci mën a jànge ak toroxloom. Te loolu tam jàng nañ ci mbindum Sëñ Tuubaa, mu ne jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab falaasimuha tukfa ankumul wadab. Waaw, mu ne seen takkaay ak seen taar mooy xam-xam ak jëf ak jëfe, waaye du waajtaay àdduna yi ñu xam. Daal ne kon na ngeen ci sax, kon bu ngeen ci saxee suñ borom dina leen fegal maanaam lépp luy mujj gu ñaaw. Beneen bi ci des itam, Sëñ Fàllu ku kii la woon, maanaam Senghor bu masaa ñëw Ndindi day yëg sécurité, day yëg sécurité bu baax a baax a baax ci boppam. Nga xam ne Seydi Moxtaar Ka nettali na ma, nee na bu Senghor masaa ñëw dañ koy tegal ab lal nii, tegal ko taabal ci kanamam, lekk gi bu ñëwee dañ ko koy tegal ci taabal ji, jox ko kuddu muy lekk. Nee na sax benn bis boppam da doon metti, mu yónnee nañ ma jëndal aspirine. Te xam nga président bu nekkee ca palais ba, protocole yi day bari, kuddu gi muy lekke danañ ko xool, xool ndab li, xool lépp. Waaye bu mën ñëwee Ndindi day jàpp ne dara duutu ko lor. Ma ñu bari sax dañoo jàpp ne moom daa yaakaar ne fii moom amul nit ñu baax a fi nekk ñoo xam ne nii du ñu def dara ci li muy lekk. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko jàppe, waaye man ni ma ko jàppee man ëpp na loolu. Man damaa jàpp ne loola sax ca la, waaye wóolu gum wóolu Sëñ Fàllu ne suñ jëloon posen def ko ci ndab li tam Sëñ Fàllu bu ko lekkee te Sëñ Fàllu andi ko ci dëkk bi, loola du ko lor. Man jàpp naa ne loola moo tax dëgg dëgg dëgg. Waaw, loolu daal Sëñ Fàllu daal, comme ni ko Sëñ Mourtala waxee, lu dafa yaatu, booy wax ci moom da ngay wax ba sonn rek. Loolu daal laa amoon ci loo xam ne nii moom laa ko andi, njariñoo ko incha allah. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Sëñ Lamine Touré ci commentaire bu am solo boobu. Waaye ci biir waxtaan yi dafa am gan gu fi ñëw goo xam ni gëstukat la ci Sëñ Fallu. Xam naa ne moom loolu moom tawféex lay gën a doonaat, muy Sëriñ Babacar Mbuub. Xam naa dañ koy jox rek lu ñu mën a waxtaanal ci Sëñ Fallu rek, lu ñu mën a jëriñoo.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin lamin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bu tedd bu am maanaa bi nga xam ni Yàlla def nañu fekke ko. Xam naa it fekk nañu waxtaan wi, fekk fi ay kilifa, di leen nuyu lu bari, di leen ziyaara ci weer wu tedd wii muy weeru rajab. Xam ni li ci xewoon lépp lu baree bari la, lu ummub islam bi yépp bokk.
Muy laylatul isra ak mihraj. Ñu nit ñu bokk kook mboolem ku nekk ci lislaam bi, am ci it sunu cëru bopp boo xam ni cër bu fës la, muy ganek àdduna ak Cheikh Ahmadul Fadal, di ngëneel loo xam ni ñëpp a ko bokk. Xam naa ni kàddu yu ñu ciy wax it du doon lu bari, lu gàtt lay doon, ndax yaatu gi sëñ Fallou yaatu tax na mboolem tey ñëpp jóg nañ wutali ko. Koo gis rek ab soppeem la, ku koy tuddoo la, kuy bëggee sëñ Fallou la. Kon nag samay kàddu man dafay gën a jëm ci ndaw ñi, ci bëgg googu nga xam ni bëgg nañ ko ngëneelal suñu borom lool yi, te mu jaglool ko mbooleem nit ñi yëpp nag, nga xam ni du caagéen ni jullit yi rek ñoo ko moomoon sax, ndax inna laa lazul fadli ala naas, mbooleem mel na ni mbindeef yëpp a ko bokk yam. Bi may dugg si léegi maa ngi dégg sëñ Lamine di ci wax lu am solo, mel na ni ngëneel loolu ñu dul woon ay jullit sax jot nañ ca seenub cër, ba cër boo xam ne yeesut jenn, ndax loolu rek a ko waral, muy ngëneel loolu mu doonoon. Waaye kon man samay kàddu dafay gën a jëm rek ci mbooleem ndaw yi nga xam ni ay murit lañu, di ay jullit, doon njabootuk Serigne Touba, te ku ci nekk bu ñu fekkoon ni sab xar sab xol buñ ko xaree mën a gis la ca nekk, dañ cay fekk Sëñ Fallou. Ñëpp bëgg ko, ñëpp wutali ko, ñëpp di ko tuddoo. Ñu fexe ba Sëñ Fallou la nga xam ne nekkoon na ca te bëggoon ko muy xuraatul ayneem, loolu ñu jéem koo xam ca nekk ca mooy la ëpp solo, que mel ni lu jëm ci topp loo xam ne xëy na soo ko doon seet dëgg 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 du doon loo xam ne lu ko gënal la. Loola dana ci am solo lool, ndax la mu doon nekk ba am ngërëmal kam doon liggéeyal, loolu rek kay la mat xam, nekk ci góorgóorlu ca suñu kem kàttan ba ñu koy fekki. Nga xam ni dana doon ab jataay boo xam ni suñ ca nekkoon bu sëñ Fallou nee tëll dana nuy jërëjëf, ñu ni ko jërëjëf. Ginnaaw xam naa dama leen a fekk ci ab jataay te it xam naa ne lu am njariñ rek a fi bàyyi ko moo fi génne, te it mënta ñàkk rek ñu sànni ci kàddu yooyu, xëy na mu gàtt, waaye ci ndaw ñi daal lañ ko gën a jëme. Nañu góorgóorlu ci xam sëñ Fallou ak bëggam moo doon lan, mooy lu ko may ngërëmal Sëriñ Touba rek. Bëgg googee nag nañ ko xam te nekk ca, mel ni sëñ Fallou ay jëfam dogul senn saa, nga xam ni day mel ni gone goo fekkati rek day mel ni jëfa bu jëfee ba noppi danga naan sëñ Fallou fi nekk di jëf ba tey. Loolu yaakaar naa suñ ci jëmee dana doon lu amal njariñ lool, te bu ëllëgee dana jàpp ci loxoom mu jàpp sunu loxo, mu ne ñu jërëjëf, ñu ne ko jërëjëf. Kon loolu rek laa ci bëggoon a sànni, ñoo ngi jégal bu baax a baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, jërëjëf sëñ Babacar Mboup ci laabire googu nga xam ni laabire nga ko ndaw ñi. Day mel ni sax yow yaa ngi ñu bëgg a wax rek ñi xoolaat Serigne Fallou, xam ay yoon moom tegoon, ñu ciy jéem a roy foofu, waaye rek bañ a topp yenn yi rek xeeti yi nga xamante ne ci wàllum fo lay jëm. Waaye ñun Serigne Fallou dañ ko war a jàngat, xool jëf yim daan jëf ak ni ko diine lislaam ñore woon, ni ko Serigne Touba ñore woon, ñu xool foofu jéem a roy ci moom. Day mel ni yow loolu mooy laabire bi nga xamante ni baaxee nga ñu ko, kon day mel ni mënoo fi woon a ñàkk. Bu ko defee kon foofu la waxtaan wi jeexee rek, waaye ñi commentaire ci tuuti rek, ndaxte gis naa ci ay points yoo xam ne itam am na solo, ndax comme li ngeen wax rek Serigne Fallou ak bëggam Serigne Touba, ndax wax na ni yaaraa iman mithla cheikhi mahlan falasta taraahu, ñeen yow mi nga xamante ni yaay wër ku mel ni sama sëriñ te mooy Serigne Touba, bàyyi boo nga def ndànk rek te xam ne doo ko mës a gis, doo ko gis. Kon loolu itam day wane ni ku bëggoon Serigne Touba la. Te it li ngeen wax ci xasiida Mafatihul Bichri day loolu sax mu yaa fadilan boobu Serigne Touba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci tàgg, waaye dafa am lu ñuy wax tarwiya ci arab, mooy loo xam ne day amee ñaari maana, tawriya day amee ñaari maana.
Boo xoolee ndax yi ci dajale ko yëpp, boo xoolee donte Yonent bi lay tàgg, waaye Sëriñ Tuubaa mbiram moo barkee, mooy barke, moo barkeel ba xam ne lu mu wax rek day ni ñu koy waxee, day rogalaan di dem rek, day mel ni ndox la moo xam ne day tasaaroo rek fu ne mu jëm fa. Ndax boo xoolee lu mel ni jaa ar rida wal fawzu wal i'taaqu, nga xam ne man am naa ci jàngat itam. Jàngat mooy ar rida boobu mooy ngërëm la loo xam ne Sëriñ Fallu moo ko amee. Li tax mooy Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon jumaa ji lool, bëgg mu taxaw, te bi mu ko bëggee itam am na ñu fi nekkoon ñoo xam ni bëgguñ mu taxaw, te mooy noon yi, ndax xam nañ ni su taxawee du leen arrangé, ndax day bokk na ci jumaa ji li muy firndeel ni Sëriñ Tuubaa am na victoire ci li mu doon def. Kon buñ demee ba ci jamono Sëriñ Fallu jumaa ji taxaw, kon moom loolu ngërëm lay doon ci Sëriñ Fallu. Alfawzu bi itam mooy Sëriñ Tuubaa itam gañe na, gañe gi mooy lam bëggoon sotti na, mooy Sëriñ Fallu jumaa ji eggale na ko. Aj gi nga xamante ni itam yàgg na koo ñaan di ko wut te newoon ci loxoy tubaab bi, nga xam ne ñoom it pexe mu ne dinañ ko def, nga xam ni sëñ bi ku yàgg bëgg masaana bëgg aji la, waaye mi ngi woon ci loxoy tubaab yi ba nanguñ koo bàyyi mu dem, te loolu ci jamono Sëriñ Fallu la sottee. Kon loolu itam Sëriñ Tuubaa amewaat na ci victoire, beneen victoire, ndax loolu dagan na itam. Ni ki noonu itam al i'taaq muy indépendance bi nga xamante ne itam amee na ci jamono Sëriñ Fallu. Kon loolu itam am na solo. Ñëw ngeen itam ci wàllum xikma yi, xikam yi. Daan na wax naan nee nañ am na benn bis mu yor oto di dawal, am kum romb ci yoon yi, kooku arrêté ko pour bëgg Sëriñ Fallu yóbbaale ko, mu dugg, Sëriñ Fallu yóbbaale ko. Mu ne ko ah yéen Mbàkke nii rek ngeen def, da ngeen a baax, ku ngeen romb yóbbaale ko. Sëriñ Fallu waaw, nañ leen di fekk ci yoon rek, waaw, nañ leen di fekk ci yoon. Kon loolu itam lu am solo, moo tax tegu ci yoon rek moo am solo. Boo tegoo ci yoon rek da ngay neex a yóbbaale. Nga xam ne loolu ci yoon la ko fekk, waaye tegu itam ci siraatul mustaqim, ndax boo tegoo ci siraatul mustaqim da ngay yomba eggale ci Yàlla. Kon loolu itam lu am solo la. Ni ki noonu itam ni ngeen wax ci fonk gi mu fonkoon, day mel ni moo julli bis biñ bokk bi ñu wàcc rek, day mel dafa feeñ ci jëmmi Sëriñ Fallu. Ndax boo xoolee jamono yi muy tabax jumaay Tuubaa, te booba xaalis jafe na, booba moom mi ngi tabax jumaa ji, waaye am na benn jumaa ni ko Sëriñ Moustapha Lo nettale, bëgguma tudd tur wa, bu nekkoon wala sax mënees na koo tudd, muy Grand Dakar gi nekk, Grande Mosquée gi nekk Dakar. Biñ koy tabax booba ña ko doon tabax ci biti lañ leen wutee ja xaalis Maroc, daan dajale di ko indi ba fekk Senghor moom waaw, biñ dajalee at mu jot buñ tabaxee mu jeex, ñi demaat ci biti wutiwaat, ba ci yàgg ñi dem ñoom it ñi daal di rus a génnaat di yalwaane waat ci biti. Waaye xool leen ni Sëriñ Fallu def foofu booba Sénégal yi ñu fi nekk ñëpp, tariixa yi fi nekk ak ña doon tabax loolu, bañ dajale seen xaalis pour dimbalee ko jumaa jooju, matul sax 1 million baa ci lay toll. Waaye Sëriñ Fallu mi ngi génne moom 500 000 boog laa bëgg a wax, waaye Sëriñ Fallu boobu mi ngi génne 1 million joxe ko ci jumaa jooju, te boobu mi ngi tabax jumaay Tuubaa. Kon loolu day gën a firndeel ni moom maam ak yittewoo gi nga xamante ni yittewoo na ko ci diine lislaam. Ni ki noonu itam danaan jubóole, ndax itam am na jumaa jooju moo wax léegi, bi mu eggee dañ ko doon xëccoo, ñaari nit ñoo ko doon xëccoo. Bañ ko doon xëccoo Senghor mënu ci dara, waaye daf leen a yóbbu ci Sëriñ Fallu pour mu àtte leen. Sëriñ Fallu àtte leen, bëgguma tudd seeni tur, waaye Sëriñ Fallu la mu wax kenn ki dane ko yow de bett nga ma, yow xanaa jàngoo, ni ko yow loo mën a dëkkee dëkku sàngam, waa Ndakaar sax nan lañuy nare, nan lañ lay bàyyi yow nga leen di jiite, ndax yow yaa ngi dëkk fale dëkku sàngam, te boo ñëwee Dakar musaafir nga fay doon, ba pare nga ñëw bëgg leen a jiite. Ne ko laggal toogi laa la mu la ci déggati. Noonu la ko Sëriñ Moussa Lo nettalee. Kon loolu itam lu am solo la. Bu ko defee kon dañuy yemale foofu kàddu yi rek, di jégalu ñëpp. Bu ko defee ñi sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew, suñu Lemin site bi Al Azhar Touba point com, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.